Àdduna, mbokki Sénégal, mbokki Tivaouane, ñu ngi leen di nuyu fii ci Kaddu Askan Wi TV, la voix des jeunes, ci émission mag bi di Au cœur du métier. Tey nag ñu ngi biir Tivaouane, ci benn quartier bu naan Kër Baba Alima fii ci Tivaouane. Dañuy ñëw wan leen lan moo xew Kër Baba, lan moo nekk Kër Baba. Weddi nag gis bokk ci, dañuy dugg fii ci case bi, dem ci jigéen ñi, xool ñoom nan la ñuy yëngoo ci biir Kër Baba Alima. Topp leen ñu wan leen loolu.
Tollu sunu ndaw buntu àdduna ne si yoonu ndam daan doole xam ni dañu war a am bay sunu wew tànk mooy fulla ak fayda gëm sunu bopp lay doore si tax yi kaw ga jóg jëf jot na liggéey des suñu réew ak suñu ngor lañ soxla ñuy dem wuti ji bitim réew ñàkku fii buñ si jubloo ki pexe am ko fii.
Bul nangi fa bala nga naaf saay toogal ci réew mi tekki fi wallahi. Gëm naa ni mën naa tekki fii, liggéey tekki fii, mën naa tekki fii. Nga la waay toogal ci dëkk bi. Mën naa tekki fii.
Na nga def?
Maa ngi fi rek.
Yaa ngi ci jàmm?
Sant bu baax.
Tey nag dañoo ñëwoon jóge Tivaouane, ñëw ci benn quartier bu nekk biir Tivaouane. Quartier bi ñu koy wax Kër Baba Alima, mooy fan?
Mooy Kër Baba Alima, nekk ci commune bu Tivaouane, waaye nag mu jóge woon ci communauté rurale bu Notto Gouye Diama.
Bi mu jógee ci communauté rurale Notto Gouye Diama ñëw commune Tivaouane, ban différence la ci am? Yéen yéen a ngi sentir seen bopp bu baax bi ngeen déplacé woo ñëw Tivaouane?
Waaw, ñu ngi sentir suñu bopp ci benn côté, waaye am na côté boo xam ne sentir luñu fa suñu bopp. Ndax bi ñu nekkee ci commune bi, communauté rurale bi, ñooñu gën a xam, ñoo gën a xam suñuy capacité, ñoo gën a xam suñu mën-mën yi, ñoo gën a xam suñu engagement. Ñii peut-être dañ fi gan, xamaguñu nu.
Léegi loolu lan moo ko waral? Li ngeen di gan moo ko waral, wala yéen seen métier moo génn, wala Kër Baba li fii goudron bi awul mu am tali yooyu moo waral lool wala?
Loolu moom mën na cee am, ndax ku ne xam na ni Kër Baba dafa xaw a enclavé. Enclavement bi moom dina ci feeñ bu baax a baax. Jaar ngeen ci tali bi bi ngeen di ñëw, gis ngeen ni mu mel. Te nag it normalement bu fekkee dañoo bokk ci commune bi, tali bi dañu yaakaar ne warul woon mel noonu. Beneen bi ci des itam mooy ñun xamuñu suñu rôle li ñu war a taxawee ci biir commune bi, même bu ñu ko xamee amaguñu fi benn cër daal.
Léegi yéen lan moo waral ni amoo leen fi cër? Yéen a deful déplacement dox loolu, wala autorité yi ñoo xamul ni yéen jugee ngeen ci arrondissement ñëw ci commune?
Xam nañ ko, ñoom ñoo ko gën a xam. Xam nañu ni bi président Ablaye Wade defee découpage bi, ci la jëlee les villages rattachés yi ngay dégg, Kër Baba Alima gi ci la. Ñooñu nag tey ñoom xam nañu bu baax a baax ni Kër Baba Alima affecté nañu ko ci biir commune bi.
Léegi Kër Baba Alima ñëw na ci biir commune bi, est-ce que du liñ ni jigéen lu ñëw Kër Baba Alima, jigéen ñi ñoo ko fi indi, jigéen ñi ñoo fi indi ndox, ñoo fi indi courant, ñoo fi def lu bari, est-ce que du li ngeen nekk ay jigéen kese moo tax ngeen di am yenn jafe-jafe yi?
Ah, loolu de xëy na ñoom ci seen gis-gis, bu fekkee loolu lañu gis, mën naa nekk loolu. Mais dama leen dëkk moom ñaar ñépp ko seq, góor, jigéen, mag, ndaw, ku ne mën ngaa apporter li nga xam ne nii tey bu dikkee ci dëkk bi ni jariñu dëkk bi yépp. Jigéen ñi nag ñoom ci lancé boobu lañu nekk, mais nekkuñu ci ñoom rekk, dañ cee ànd ak góor ñi, ndax président cadre de santé bi mu ngi nii taxaw ci seen wet, ñu koy wax Mor Talla Nguer. Ah, yaakaar naa ni kooku góor la, te suñu demee ci yeneen domaine d'activité tam góor ñaa nga ca biir, mais jigéen ñi daal ñoom ñoo démarré liggéey bii tey, muy wàllu regroupement des femmes de Kër Baba.
Waaw, lii mooy ay pharmacie kii bi, médicament yi fi lañ ko denc, moo tax ñu
prévoir fee pharmacie.
Waaw, pharmacie quoi. Am nañ tamit kat nañ ba am suñu frigo bu ñuy denc suñu ay garab ak yooyu, waaw.
Lal bi?
Waaw, lal bi moom kii rek Waaw, malade ñëwee sonn rek mun na ko.
pour malade. Ah, salle d'attente.
Salle d'attente la rek, ñu toog di xaar.
Problème am ngeen courant d'accouchement, xam nañ la fay xew, xam nañ la fay nekk. Léegi nag yéen yaay booy, yéen kàddu ngeen ciy sànni?
Xanaa li ñu mbay say woom rek, comme nu góorgóorlu nañ ba si fii pour ndox dugg fii, kun ci jàppale ñu jël ba am ndox mën a ñëw fii, mën a dem ca salle de toilette yi, ndax moom it amul ndox foofu, ndax amul fa ndox, dañuy duyee ndox ca buntu bi jafe-jafe fii ci suñu say dañuy
Mooy yoon sax.
Vraiment li mu wax dëgg la, ndox mi ñëw na, jafe-jafe bi mooy egseegul ci biir. Kon loolu moo ciy des pour mu war a egsi ba lavabo yi yëpp taxaw na. Lal bii ñu toog tey mu nekk table d'accouchement bi, ku ne gis na ko. Suñu xoolee ni tey jigéeni kër Baaba Alima seen coono yi ñu nekk metti na, kon war nañ ñoo jàppale ci table yoo xam ne table bii projet bu ñuy wax disque te Ramatulaay nekkoon ci moonu mayoon matériel bi yàgg na, plus de 10 ans laa la wax moo fi nekk, leneen dolli kooku. Kon ñuy yëgle ni nañu nu andil yeneen. Te gis nga case de santé Kër Baaba Alima, suñu xoolee ni xale yi romb ngeen fii table bi ci salle d'accouchement bi, ñaari lal moo fi nekk. Lal yooyu Ramatulaay ca disque moo nu ko indiloon. Kon soxla nañu tam ay lal yu ñu nu dolli. Suñu xoolee table bi, gis ngeen ci farine infantile bi, ndax fii dañu fiy liggéey ay activités yu am solo, dañuy peser xale yi di xool seen malnutrition. Kon kooku am na jéego yu muy def. Dañuy dugg ci dëkk yi ànd ak relais yi, bàjjanu gox yi, di def ay VAD. VA mi ngi nii, farine baa ngi ñëw na, di def ay VAD, visite à domicile, di accompagner les femmes enceintes. Kon fii ñu ngi fi yëngatu, ku nu jàppale lu jël. Suñu xoolee ni tam ci suñu mën-mën fexe nañu ba cotiser ci biir dëkk bi ay cotisation ba recruter une sage-femme boo xam ne ñu ngi ko jële Thiès di ko fay pour bëgg rek jafe-jafe jigéen ñi wàññeeku. Ku ne xam ne ëmb ak
Li ci lëndëm sage-femme bi ñan ñoo koy fay? Waa Kër Baaba Alima ñoo koy fay wala payoor gi fan lay jógee daal?
Jërëjëf, laaj nga ma question bu am solo. Fay googu tey waa Kër Baaba Alima ñoo koy fay. Suñu xoolee fii ci dëkk bi dafa am suñu doom yi nga xam ne ñoo ñëw nag fekk seen ci biir case bi ne daal yéen coono ngeen coono boo xam ne il faut nous préparer relève ci yéen. Ñooñu ñu tudde leen les conseillers de quartier, mu am président ak li mu war a àndal ñépp.
Conseil quartier yooyu lan mooy seen projet? Ñoom dañu ñëw rek pour di leen dimbali di fay, wala am na ci ay activités yu ñuy yëngatu pour di ci récolter xaalis pour mën a fay médecin?
Ñoom ñooñu tey ñoo taxawal médecin bi. Bi ñu egsee lu ñu jëkk a def, gis nañu case bi jafe-jafe bi, ñu ni ñoom li ñuy jëkk a def mooy il faut case bi am médecin. Nan lañu koy amee? Ñu def assemblée générale bu mag, nit ñi waxtaan, ñu ne nag ku ne comme amaguñu ko ñu jàppale nag ku ne yëkkati, góor jigéen mag ndaw, ñu def cotisation di ko fay sage-femme bi mu toog fi. Moom itam defe naa président wax na leen léegi ni amul logement, amul logement, te accouchement waxtu bu ne la lay yee, waxtu bu ne la lay yee, mais fa ñu ko loger sore na ci jigéen. Kon foofu tam jafe-jafe yooyu logement bi ci la, waaye recruter sage-femme bi bu nu góorgóorloo ba indi ko lu bëgg nag, parce que defe naa loolu compétence transférée la. Compétence transférée nag dafa laaj ñoo xam dañ cee war a teg seen loxo.
Yow mère Faye, dëgg la daa laaj ñu ci war a teg seen loxo, mais yéen est-ce que jafe-jafe yi ngeen di dund nii mës ngeen a dem ngeen posé ko, comme que léegi nii yéen bokk ngeen biir Tivaouane, est-ce que autorités yi nekk Tivaouane xam nañ réellement jafe-jafe yi la Kër Baaba am?
Waaw, Kër Baaba Alima am na ambulance. Jour bi ambulance bi ñëw ñu koy réceptionné, dañoo invité monsieur le maire, moo ñëw yebal représentant am ku ñuy wax Mass Diagne. Bi mu ñëwee moo recouvrir moo assister programme bi ba mu jeex. Wax dëgg Yàlla moo xam ni Kër Baaba am na. Nu wax ko ni ko nag it suñu sañoon maire dugal loxoom ci kaas bi ba mu am ay médecin, wala mu jógee sax ci case lañu jëkk a wax, mu jógee sax ci case nekk poste, comme dugg nañu commune. Loolu lañu jëkk a souligner.
Mais loolu tam boobu ba léegi wax dëgg Yàlla gisaguñu ci ay réalisation. Ñu ngi ñuy jàppale nag ndax ñëw nañu fi, maire yeble na fi ci affaire Covid bi, am na ay produits yu mu fi yónnee woon. Kon xam na ni kaasa ngi fi ndax limaale nañu ca. Bi ci des itam mooy dañuy ñaan mu yokk ko, mu yokk ko, teg loxoom nag ci sage-femme bi. Sage-femme bi lañu bëgg mu teg ci loxoom, jàppale nañ ko, fayal ñu ko. Loolu lañu bëgg ndax tey su fekkoon ni fayoon na sage-femme bi, am nañu ko du ko tëyal, kon ba tey sax logement yooyu ñuy wax démarré nañu ci. Te nag it conseil de quartier démarré nañ ci ndax domb ngeen ci bunt bi ay mool birig, ndax ku ne xam na ni léegi ndimbal na ca fekk sa loxo.
Nu ca fekk loxo boroom.
Te kër baaba ñoom dañu tàmm loolu, dañoo am habitude boobu, lépp lu ñuy def dañuy jël seen loxo dugal ci biir case bi. Daal maa la wax jafe-jafe yi am na fi, il faut ñu jàppale ci.
Léegi nag yaay booy, léegi nag benn question moo ci des. Loolu du ñu ñëw ba Kër Baaba Alima bay ñibbi te duñ ko waxtaanee. Tivaouane gis nañ ni dëkk la bu mag, industrie yu bëri wër ko, yu bëree bëri, macha Allah. Est-ce que ñoom yëg nañ ni li Kër Baaba Alima di dund ñu teg ci seen loxo? Ndax déjà ñun mënatuñoo am mango, mënatuñoo am yenn yi ndax industrie yi fi nekk. Est-ce que ñoom tamit ñu ngi jàppale doomu dëkk bi?
Waa koy Yacine, jërëjëf, laajaat nga ma question bu am solo ndax suñu xoolee ni nga ko waxee, dëkk bi yëpp usine yi ko wër. Dem nañu ba benn kii bu planté fan yi rek, ñu koy wax plan tàkkal bi, mu dugg ci tool yi, jël suñu tool yi, mu wër ñu suñu garab yi. Ni nga ko waxee dee fii nit ñi dañ daan am ay tool yi mango di ko jaay di ci suturlu. Léegi mango yëpp xar nañu ko matt, suñu àndee mbedd yëpp matt la, te dara defu ko lu may ñoom. Bi ci des mooy jëluñu suñu benn doom boo xam ne ci dëkk bi la dëkk pour mu dugg ci usine yi liggéey. Bi ci des mooy carte de santé bii ngeen di wax ak beneen activité bu mu mën doon ci dëkk bi, suñoo gis benn usine bu ci participer wala mu jox ñu loxoom wala mu tàllal ñu loxoom wala mu jàppale ñu ci. Loolu defe naa ni bu ngeen ñëwoon ba dem te waxuma ko, gis nañu ni moom bi koor ba métti lañu andi. Mën naa ni sax est-ce que du moo jàpp nit ñi, ndax ñun xamuñu lan lañuy dund, conséquences yu rëy ci la ñu nekk. Te nag ñoom ñi nga xam ne ñoo ñu yóbbee conséquences yi, amuñu benn opportunité ci ñoom bu ñu nu defal fii ci dëkk. Defaluñu nu dara, defaluñu suñuy doom dara. Loolu moom dañu ko jël def ko cri du cœur boo xam ne bu mag la, boo xam ne suñu xol lañ ko tibbee. War nañoo geesu dëkk bi, waruñu fee ne di jàmbat ay logement, war nañ ñoo mën a jàppale. Waaye benn DG bu bokk ci foofu bu ñu jàppale amul fii. Ba keroog ngay dem Lam-Lam, ba keroog ngay dem Cefos, usine yooyu yëpp ñun xam nañu leen, mais taxul ñu jàppale.
Waa usine yooyu yëpp xam ngeen leen, taxul ñu jàppale leen. Comme ni ngeen di amee yeneen bailleur, est-ce que yéen mus ngeen leen a bind demander leen aide?
Waaw, loolu nag usine kii bi, usine Cefos bi moom, benn jour maa ngi doon wax, mais ñoom it dañu ni comme commune bi, commune bee la ñuy jàppale, commune ak arrondissement bi moom ñun ñëpp a ko bokk. Mais dafa am commune boo xam ne ba nu ca nekkee muy Notto Gouye Diama wala commune Pambal, moom mën ngaa def projet xëy na ñu réception ko. Mais nag it wax dëgg Yàlla, loolu nga wax moom defaguñu ko pour bind moom dem yóbbul leen, defaguñu ko, dinañu ko def.
Waaw, mbokk internet, ba tey nag ñu ngi fii ci Kër Baaba Alima. Waa mère Faye, tey fii ñu ñëw nii taxaw fii nii mooy fan?
Waaw, fii ngeen ñëw taxaw fi tey ñoom mooy maison des femmes. Mën naa ni kër jigéen ñi lañ ko tudde. Kër gi daal moo nekk nii, mooy clôture bi yëpp ci kër gi la. Bâtiment bi ñu taxawal itam ci kër gi la.
Kër gi maison des femmes, lan ngeen fi bëgg a réaliser, lan ngeen fi bëgg a def ak lan moo tax mu am jafe-jafe ba liggéey bi yeex nii?
Ah, maison des femmes li tax nu def ko fii, jóge ngeen léegi fële ci kër ga, gis ni foofu fa la jigéen ñi daje, ñu fay yëngatu ci liggéey yu ñuy def yëpp, foofu lañ koy defee. Dafa am liggéey yu nga xam ne dafa sensible, kenn mënu koo liggéey fenn fudul palaasam. Ci lañu waxtaane ñun jigéen ñi, ñu ne ñun dey ginnaaw li ñu amoon ci wàllu ndox mi, ndax expliqué woon naa leen ko, réaliser nañ ci machine, muy machine wal, réaliser ci machine soq, ñëw jox ci jumaay jooju ngeen romb 1,5 million pour jàppale ko góor ñi, ndax ne woon naa la kër baaba jigéen ñi lañ wax, waaye góor ñi tam ñoo ànd di liggéey.
Waaw.
Ba ñu fa jógee ñu ne waaw, léegi nag ñun jigéen ñi lan lañu amal suñu bopp? Ñu ni comme kër gi ñoo ko moom, nañu ko jéem a clôturer te ci li nu ama ko su néew. Bu ñu ko clôturer, nu taxawal fii ay salle yoo xam ne pour ñu mën fee dugg di def suñuy activité, mooy salle yii tey. Léegi nag li ñu amoon yépp def nañ ko ci ba tey fii ñu yem. Yaakaar naa yéen a ngi gis bâtiment bi mi ngi ci phase de coulage. Phase de coulage boobu nag ci lañu yem, ci lañu jóg itam fas yéene tàllal nag loxo way jàppale yi, ñu ñëw nag jàppale nu ba ñu mën a yeggale suñu réalisation bi, ba mën a mëne suñu activité génératrice de revenu. Loolu daal mooy lii tey gas.
Waaw, mbokk internet nag ñoo ko déggandoo, rawatina nag waa Tivaouane, autorité yi nekk Tivaouane, yéen a ko déggandoo. Nee na ñëw nañ ba phase coulage, fi mu toll nii fi la seen doole yam. Ku leen teg loxo nag jàppale leen, loolu la ñuy wër pour eggale seen maison de la femme. Salaamaaleykum yaay booy, ñu présenté wu fii ci Kàddu Askan Wi, la voix des jeunes, ci émission bu mag bi di Au cœur du métier.
Waaw, jërëjëf. Salaamaaleykum yéen tam suñu bopp yu baax yi, ñoo ngi leen di yaakaar, di yaakaar ñi seen ginnaaw, ndax boo gisee ñu di leen yaakaar noonu dañoo sonn démb ak barki démb. Lépp lu leen ñuy wax rek am na loo xam ne si des na. Coono bu jigéen war a sonn ci këram, war ko sonn ci njabootam, sonn nañ ko ci dëkk bi ngir Yàlla ak bëgg mu baax. Ah, Tiwaawan nag mel na ni ñoom yëguñu nu sax, ndax defaluñu nu dara. Maire bi yëgul ni fii mooy Kër Baaba, te Kër Baaba ci quartier bi ci biir Tiwaawan la bokk. Coono bu nu fi war a sonn, sonn nañ ko, ndax bu ñu wootee nu dem wuy ji, boo xamee si nañu am nañu gan sàngam, nu daal di jël suñu mobilisation, suñu gan yor suñuy kaar dem, waaye taxul ñu geesu nu. Lii nga gis nag ñu def ko fii ak li ko jiitu yëpp, jigéen ñee ko fi def. Nun noo nekk di lañ lañ ci di dox bu di dox bëccëg ba gis benn projet bu ñu naan ONU. Projet boobu jàppale nu ba nu am ndox, nu dellu di lañc lañc ba mu defaral nu jël 3 million def ca case santé ba, wàññi ko waat defar télé santé. Nun daal yëngatu boo yaakaar jigéen yëngatu ko rek yëngatu nañu, waaye gisaguñu kenn ku nu mën a jàppale ginnaaw ONU. Ñun gisuñu ko rek, gisuñu kenn. Ñoo ngi ñaan nag Yàlla, Yàlla nga xam lu jot yomb, Yàlla nu yombalal te dajale noo ki nga xam ni moo nuy defaral. Ndax jumaa ji nga gis mu taxaw ne dërëmu doomu aadama demu ci lu may dëkk bi. Waa dëkk bee ci nekk, jigéen ñi cotisé, góor ñi cotisé, ñun ñu nu jël suñu xaalis def ci ba mu toll fi amaguñu soroon. Fi mu ne àjjuma bu jot la waaye am yóbbu, ah guddi gu jot ñu jigéen ñi julli ci jàkka jigéen lu nu am yóbbu. Taxul nag benn yoon kenn fekk na ci. Nun daal noo ngi ci seen ginnaaw di leen yaakaar, di yaakaar Yàlla rek. Bu ngeen yaakaar ni mën nañoo jàppale rek.
Tey nag ndimbal na ci fekk loxo borom. Waa Kër Baba Alima ñu ngi dimbali seen bopp, waaye yéen tamit jàpp leen ci, ngeen teg leen loxo ba lii ñuy réaliser yëpp mu yegg ci kàttanu Yàlla. Quartier Kër Baba Alima ngay wax usines yi leen di wër ak jafe-jafe yi ngeen di dund, ñoom ñu ngi leen di teg ay coono, di leen teg ay jafe-jafe. Est-ce que jël nañ seen doomu dëkk bi ñu ciy liggéey? Est-ce que yéen a ngi sentir bu baax a baax seen bopp ci usines yi leen wër?
Waaw, fii de jëluñu fi kenn, benn doomu dëkk bi bu usine bi jël amu fi. Xanaa kay dafa nekk fii nekk nu la jël, waaye jëluñu fi kenn. Ah, te suñu doom yi dañoo jàng, jàng nañu fii, xale yi jàng nañu fii moom ñu fi nekk. Kon nag bëgg nañu ko leen jël, waaye jëluñu leen. Loolu moom am na.
Papa, yow mi nga xamante ni yaay chef de quartier bi, luy dugg ci dëkk bi daanaka ci sa loxo la war a jaar wala duñ ko yëg. Est-ce que comme mu ngi bàyyeekoo ci yeneen dëkk yi leen wër comme Tivaouane tey jii nga xamante ni fa ngeen bokk, est-ce que yéen a ngi sentir seen bopp ne léegi dugg ngeen biir Tivaouane, am na comme bu fay jógee di dugg si ci biir dëkk bi?
Waaw, loolu koom bi am na bu ci am, am na bu amul, ndax Tivaouane daanaka defaluñu seen bopp bay defal kenn. Man démb fa laa nekk réunion ak maire ba guddi ay 21 heures fa la ñu jote, wante ñi ngi prévoir sax benn procès bu ñuy wax pour bëgg a jàppale soni Tivaouane pour bañ ñu dem ci mbëkk mi. Noonu la, wante fi mu ne daal Tivaouane moom.
Waaye bu ñu defee projet pour jàppale ci doomu Tivaouane yooyu, yéen ci ngeen bokk, ndax yéen ci Tivaouane ngeen bokk.
Waa quartier bu ne dina recruter ay nit. Waaw, fii war nañ fi dama waxagul parce que jotuguma waxagul waa dëkk bi biig la, mais dama war def ak ñoom réunion pour ñu wax ñun li ñu bëgg, li ñu wax. Te dañu ni dañu def ay procès, ku nekk wax procès bi nga bëgg, moo xam da ngay def, dañuy def ab four wala dañuy def maraîchage wala ñu def càmm gi ak yooyu.
Yooyu wax nañ ni ko dinañ fi ñëw ñoom, mais bala ñu fi ñëw damaa waxtaan waa dëkk bi pour ñu tasee wax ñoom li nga xam ne moom lañ choisir ba buñ dikkee te loolu la ñu mën a dimbalee. Loolu la ñu maire wax démb bi ñuy def réunion.
Ah, kon mbokk internet nag ñoo ko déggandoo ci Kaddu Askan Wi TV, la voix des jeunes, tey fii.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñëpp kenn ku nekk ñu ngi leen di nuyu, di leen balu àq, di leen baal àq, di ñaan yal na nu buur Yàlla boole jéggal. Maanaam li leen tax a jóg mbirum Kër Baaba, maanaam lu dëkk bi manqué ak lu dëkk bi war a am ak loo xam ne lii moo war a suqali dëkk bi. Ñun nag am nañ fi yoo nga xam ne leen lu si nekk am na commencement mais amagul àggal, te gannaaw Yàlla ku nu mën a dimbali rek moom la ñu ci yaakaar. Ndax fi mu nekk lu mel ni poste de santé bi moo fi nekk, lu mel ni machine wal bi moo fi nekk, ak sunu jumaa ji ak këru jigéen ñi seen maison familiale bi ñu bëggan fu ñuy dajeeti di fa daje di waxtaan ak wàllu yoon wu ñëw Kër Baaba. Ndax wax dëgg Yàlla dëkk bi laaj na loolu, te comme ñu yaakaar ni mën nga ñu cee dimbali nga ñëw fii wax dëgg Yàlla du ci wàññee dara. Loolu daal ba leneen loo ci bëgg a wax boo ko laajee ñu expliqué la li ñu ci xam. Na nga tudd? Waaw. Waa kay, kon baax na. Yéen waa Kàddu Askan Wi, ah, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di félicité itam bu baax a baax ci jéego yi ngeen def. Wax dëgg Yàlla duñu seet si, ndax bëgg yëg rek moo koy fay, ndax am na yu ku bëggul nit yëgoo ko du la tax a jóg pour nga ñëw di kii. Kon dañu leen di sant rek bu baax, di leen gërëm bu baax a baax a baax, ngërëm moo xam ne am na fu mu commencé mais amul moom mi nekk fu mu yem. Sant nañu leen bu baax, gërëm nañu leen. Li ngeen yéene itam ba mu tax leen a jóg ak li ñu yéene ci yéen itam, Yàlla na ko buur Yàlla àggale ci barke yonent. Sant nañu leen bu baax, gërëm nañu leen. Yàlla na Yàlla àggale seen mébét ci dëkk bi. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum mbokk internet, ñu ngi fii ba tey ci Kër Baaba Alima ci jigéen ñi di waxtaan ak ñoom, di leen génneel seen li ñuy dóor waar. Léegi nag ñu ngi doon dalal yaay booy Astou Ndiaye, ñu ngi doon dalal yaay booy Astou Ndiaye.
Ñoo ngi fii sunu groupement Kër Baaba Alima. Ànd asalaamaaleykum, ñoo ngi leen di nuyu seen tur ak seen sant, di leen dalal, di leen nuyu. Ah, turu meer Ndeye Faye, sunu meer groupement. Waaw, maa ngi ànd ak moom di liggéey yàgg na, war naa mat ay 20 at boobu ba léegi nag ñu ngi yëngu ci dëkk bi. Ah, fu mu xam projet bu baax ñu ngi koy yël di ko indi ci dëkk bi, ànd di liggéey. Man dalee liggéey yàgg na, ndax ci liggéey bi ci dañ am ay revenu, am ci machine wol, ah, di ci liggéey ci dëkk bi daal di ci jariñ, bëgg kun jàppale nag. Waaw, ndax fi nekk nii ñoo ngi nii di liggéey sunu kees yi, ci la ñuy liggéey di ci yëngatu léegi, ndax amuñu ñàkk liggéey bu ñu mën a liggéey. Su dimanche jotee ñu daje fii, kenn ku nekk dugal loo waa am di dugal ba sa 100 dugal, ba sa 200 dugal. Gis nga carnet yi léegi bi ci la ñuy def xaalis bi, bii mooy def 100 francs yi. Bu ñu demee ba war a am soxla, ah, nga leb, boo dikkee leb, soo amee ay weer nga dikk delloo si waat sa morom jël. Ci loolu daal ci la ñuy yëngutu. Waaw, bëgg na kun jàppale, ndax liggéey bi moom daal ñu ngi sant Yàlla daal bu baax, ndax groupement bi moom wax dëgg Yàlla suñu njariñ la moom, ndax bañ ci dalee yëgee yàgg na, waaye ñu ngi ci am suñu njariñ moom. Waaw, ñu war a jëriñ yëpp ñu ngi ko ci am, waaye nag doo bëgg lu jàppale mu gën a yokk, ndax liggéey bi mu teg nii ñun sañoon ñu jàppale nu ci bu ëllëgee ñu mën ci liggéey ci jariñu, di ci mën a am dara comme suñuy morom, ndax fi ne ñoo ngi nii amuñu dara lu mën a liggéey, amuñu ko, ndax gerte lan daan yëngutu te gerte amatu, amuñu dugub, amuñu dara, ñoo ngi nii. Ñu sañoon nag ku jàppale ñu mën a liggéey daal ba man cee gën a jariñu daal.
Waaw, ba tey mbokk internet, ñu ngi ci Kàddu Askan Wi, la voix des jeunes, ci émission bu mag bi di Au cœur du métier. Ba tey nag ñu ñëw ci groupement des femmes fii nii Kër Baaba Alima. Waaye yaay booy, dañ la dégg ci sa biir wax nga wax ne gerte amatul, dugub amatul, ba ngeen mën cee yëngu. Lan moo waral jafe-jafe boobu ba gerte dugub amatul?
Xanaa at yi yëpp taw bi dafa xaw a manqué, taw bi manqué na, gerte yi ñu daan bay yëpp amul ren ji ba jéem nañu gerte, waaye gerte yi bëriwul, amatuñu, seer na, mënatuñ cee di liggéey, ndax dañ daan am gerte yu bari di ci liggéey ci biir dëkk bi di ràkkal di jariñu. Léegi nag lu liggéey yooyu ñu daan liggéey nag amatuñu gerte gun mën a ràkkal, dugub jee tamit amatuñu dugub juñ mën a wal di ko jaay mbaa dara. Waaw, ndax jafe-jafe liggéey daal am na fi. Waaw, ndax jafe-jafe daal am na fi moom.
Mère Faye, dañoo dégg fii ne gerte da daan am ñu ciy ràkkal. Yéen ci ràkkal ak ngeen doon wala di ngeen def tamit dëwlin segal ba pare yéenay def transformation bii nii, daan ngeen ci boole dëwlin segal wala?
Waaw, jërëjëf Yacine. Moo comme li soxna Astou Ndiaye wax léegi, yaakaar naa ni mooy li am. Ñun ñu ngi fii ci regroupement bi di liggéey comme ni mu ko waxee, wante su waxee ni gerte amul, gerte yi mooy jiwu yu baax yi amul, parce que nag semence certifiée amul. Ay yi ñu nuy jox bu ñu ko jiyee itam du am benn rendement. Kon loolu ci la. Bi ci des itam mooy ràkkal bi ngay laaj. Fii jigéen ñi mango la ñu amoon di ci jaay, wax nañu ko léegi, usine yi yàq na lépp, kon amatuñu mango. Mais fii jigéen joo ci gis tool yi 200 000, 500 000 la daa jënd di ko jaay, am lu mu delloo si waat ci njabootam. Tey tool yëpp mango yëpp jeex, àll bépp matt na. Kon gerte gi lan doon daw di ko wuti. Bu ñu ñëwee ñoom ñëpp ay transformatrice de huile lañu. Huile bi bu ñu ko transformé ñu jaay suñu huile, waaye ba tey vente bi jafe na.
Lan moo waral vente bi jafe?
Waaw, soo gisee vente bi jafe mooy dañoo bëgg am machine yoo xam ne machine yu mën a certifié dëwlin bi, ndax ku ne dégg nañu ni dëwlin bi dafa am aflatoxine. Peut-être loolu dina ci gàllankoor, mais teewul itam machine yi nga xam ne automatique la. Machine yi ñuy am dafa metti, machine yi dañuy bës te jigéen ñi amuñu doole. Kon ni nga demee ca machine wal bee contact mu tàkk, suñu sama machine ràkkal bi ñuy am day nekk ci nouvelle génération yi génn. Tax na bu boobaa jigéen ñi dinañu am activité bu ñu jàpp, ndax ku jaayatul mango amatoo, mënoo dem. Gis ngeen enclavement bi, jënd bi ak jaay bi metti na, ku dem ñaari yoon ñett ñëw sa digg di metti, mbaa saw yaram nga di day metti.
Waaw, ñëw sa digg boobu di metti. Tey bëggoon nañoo laaj nañ la sànq lan moo tax tali bi jaaru fi, autoroute bi am goudron yëpp, laaj nañ la ko sànq, waaye dafay mel ne déggoo suñu question. Looloo waral kon yéen seen déplacement di metti ba doo leen mën a demati Tiwaawan di jënd.
Loolu sax nag pourtant tontoo woon naa ci, xëy na dafa des, ndax nee naa la yoon bi naqari na. Yoon bi, route bi ci ne waa Diop si moo ñu ko fi defaloon ci jàppale bi mu ñu jàppale woon. Fan yii néew nee naa la conseil des quartiers yi ñoom ñoo profité noonu ndeysaan ba def kii bi nii, ba def tali bi nii ay quelques camions pour mën a gën a sakk tur yi. Mais loolu taxul ñuy wax goudron la ñu bëgg bu ñëpp xam ne yoon bi dootul naqar, nit ñi mën dugg di génn. Wante nag nee nañu ak sunu délégué de quartier nee na projet route bi mi ngi en cours. Comme mi ngi en cours nag, noo ngi yaakaar ne waaye daal nu ngi soññee bokk pour ñu gën cee taxaw. Li ñu def rek yéex na, yàkkamti nañu.
Waaw, léegi nag dañoo bëggoon nga waxal ñu ci céréales yi nga xamante ne yéen a koy liggéey, yéen a koy transformé.
Waaw.
Muy demee.
Waaw Yacine, jërëjëf. Soxna Astou Ndiaye daa am lu mu waxoon léegi ni la leket bi ak bool bee dañ ci de épargne, dañ ci yaxanal. Yaxanal boobu tey dañoo gis banque yi intérêt yi dafa élevé ci nit ñi, banque yi dafa métti torop, li ñu nuy tegal dafa métti, danga koy jël liggéey ko, dangay surux ci biir. Tax na ñoom ñu ne ñoom seen lii tey ñu ngi ciy dugal seeni denc. Tey jigéen ñi toog tey dañuy def tey la prêt la, bu ñu defee prêt ñu def suñuy groupe teg, ñi bëgg 10 000 ni 50 000, ñi bëgg 100 000, ñi bëgg 25 000, lu waay tollool ba ci kiy jaay gerte caaf. Ci loolu la ñu nekk di ci yëngu, muy wàllu développement. Ndax nun développement bi wax dëgg Yàlla moom la ñu gën a gën a gën a topp. Foo nu fekk noo ngi ci activité yi. Dimanche bi am na activité bi, àllarba ji am na activité bi. Ba tax na nag loolu ñu jël ci xaalis bi ba tey di ci jënd dugub bi, di jënd kii mboq bi, moringa bi itam noo ko def transformation à ITA. Ñu wax nu farine moringa bi li muy jariñ, moo tax nu koy defar di ko yóbbu ci foire yi. Foire amee léeg-léeg dañ koy yóbbu.
Ah, kon yéen da ngeen di participer FIARA?
Waaw, ndax li tax ñu am occasion, man damaa nekkoon la responsable des femmes du réseau, te réseau dafa nekk neuf régions ci Sénégal. Kon dañoo amoon suñu benn kii boo xam ne directeur daf ñoo jëlal benn place ca FIARA. Su dikkee nag man ma am occasion yóbbu, mais yeneen jigéen itam ñu collecté leen, ñu boole yëpp dem yóbbu FIARA jaay. Loolu tax ñu am occasion foofa. Mais bu dul loolu tey bi ñu nu génnee Pambal amatuma loolu.
Mais biñ la génnee Pambal amatoo loolu, lan moo tax yow jëloo sa risque nga dem jël stand FIARA?
Moyen bi moo tax Moyen bi moo manqué, ndax li ngay jéemantoo ko si néew mënoo cee dem di jël stand, te liggéey bi tam kiiwagul, parce que soo gisee lii liggéeyu biir kër gi rek la. Moo tax ñuy jéem ut maison des femmes fële pour bëgg bu paree nu mën a dugg ci biir di fi def activité yi.
Ah, kon mbokk internet, ñëwoon nag tey fii ci Tivaouane, ci benn quartier bu nekk fii ci biir Tivaouane, ñu koy wax Kër Baba Alima. Léegi nag ba tey ñu demaat wan leen jigéenu Kër Baba Alima li ñuy liggéey des na ci biir. Waaw, ndimbal nag na ca fekk loxol borom. Yéen autorités yi, waa Kër Baba Alima ay jàmbaar la, ñu ngi liggéeyal seen bopp bu baax. Léegi nag dañoo bëgg nag ku leen gestu, taxawu leen, jàppale leen, ndaxte nee nañ bay ci sa wewu tànk, te ñoom ñoo ngi ci. Ku leen ci dollil tamit ñu jël.
C'est bon, c'est bon, Adja.
Waaw, présentation activité bi, céréale locale la ñuy def. Lii soo ko gisee cere la, soo gisee lii sachet cere la, sachet bu nekk ñu ngi koy jaay 250. Mais soo gisee lii tam brisure mboq la. Boo gisee lii moringa la. Moringa bu ñu ko déggee mooy saab-saab, saab-saab la. Sungufoom nag moo nekk nii, moom la ñuy transformé ñun jigéen ñi Kër Baba Alima. Di wax ni képp ku soxla farine de moringa, soo ñëwee fi incha Allah am na fi. Lii sànqal la. Suñu nee transformation ni cere, danga naan sànqal. Amoon na araw, amoon na yëpp, mais tey da ngeen a ñëw fekk suñu fin marchandise bi yëpp jeex, moo tax ñu génne lii rek pour présenter la.
Internet nag ñoo ko déggandoo ci Kaddu Askan Wi TV, la voix des jeunes. Tey fii ñu nekkoon ci émission mag bi di Au cœur du métier, ñu ñëwoon fii Kër Baba Alima doon waxtaan ak suñu papa bi nga xamante ne moom mooy chef de quartier Kër Baba Alima.
Gisuma problème yi ma nar a waxtaane leer na ku ne. Jafe na li may wax, ku ko nar a wax ñëpp nañu daw bala fi nga wéyat ak sa problème mu àdduna jañ naar bul daw. Xoolal ma ñi bañ fi ne képp léegi loolu yàgg na musuñu seetaan.